500 grammes saaf, saaf bi tegal ma ko à part saaf bi. Xujja li des bëri na. Dara des.
Bon, salut chers internautes, on est à la face avec le patron, les deux patrons, Ouba. Ouba, tey samedi la, gars yi ñu nii taxaw ak engagement bu mag. Tey looy wax sa client yi?
En tout cas, ñu ngi gën a bàyyi xel si ñoom, ñu ngi gën a veiller si ñoom. Donc li ma leen wax que ni mooy à chaque fois ñu ngi xool nan la ñuy seddalee seen xol. C'est pas facile nag, yombul suñu, mais ñu ngi koy jéem. Waaw, donc képp ku fi am lu la naqari rek, ñu ngi lay jégalu.
Te commande yi bëri na quoi.
Bari na, mais ñu ngi def Ñu ngi def le maximum rek pour seen xol sedd.
xar yi, xar yaa ngi wàññeeku. Mais mën nañ xam par jour ñaata xar ngay di kii?
Ça dépend rek, en tout cas parfois 60, parfois 80.
80 xar, 60 xar.
Waaw, parfois.
Kon mën nañu wax dibiteri Uba bu dibiteri bu mag la quoi, mooy number one actuellement nii.
Non, loolu moom Sénégal yi xam nañ ko. Franchement. Ba pare bon, ba pare waxuma la que ni dibiteri bu mag bi sax, mais maanaam mënu ma wax daal, bëgguma waxee fii bilaay walaay.
Waaw, après Bamba xar yaa ngi nekk des bëreetul instant yi.